Sénégal, ah, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey nag dama xaw a am lu ma metti, j'étais pas là, donc je viens d'arriver. Ma ñëw sama kër parce que tey ci suba yi pare lañu indi lettre bi, parce que lettre bi mi ngi jaabante lu bari, mi ngi jaabante sama kër. Njëkk nañ ma indil il pare benn lettre, mooy temps bi ma defee sama live Facebook boobu ba pare. Tey ñu indiwaat boobu, man maa leen ignoré parce que dama ne ñii li ñuy wax nii taxawul, parce que dañ may indi benn lettre ne ma dama war a fay ay millions impôt. Man ma ne noonu. Ñu ñëwaat nag insister parce que nee nañ réagiruma, defuma dara. Këyit baa ngi nii, regardez, gis nga, direction des services fiscaux, adressé à mademoiselle, à madame Koumba Diallo. Mi ngi nii, yéen a ngi gis bu baax. Ah, gis ngeen, ñu ne dama leen yoreel 41 millions. Ñu ne dama leen yoreel 41 millions. Gis ngeen, waaw, mi ngi nii. Je prends nag l'opinion en témoin. Mi ngi nii. Xam naa ne su nekkoon man maa leen ko yoreel, man dama koy fay. Waaye man li ma jaaxal, balaa ngay fay impôt nga war a am ay source de revenu, ay entreprise. Awma ci yooyu dara. Kon nag je pense que ni vous vous êtes trompé de personne. Da ngeen war a dem ci ñi war a fay te fayuñu, ñooñu ñu fay. Man nag ngeen may ma sama jàmm, ndax man politique laay def, mouvement laa créé. Wala léegi kuy politique da ngay fay impôt? Ngeen wax ko mu leer, parce que nag yéen am ngeen droit bokk, keneen amul droit bokk. Am ngeen droit wax, keneen amul droit wax. Te réew mi ñun ñëpp ñu bokk ko te ñu yem fi. Lii nag dinaa ko dénoncer jusqu'à la dernière énergie. Instant bii nii, lu ngeen bëgg duma leen ko may. Li ngeen wax ma fay ko, aw ma ko, ndax aw ma ko, dama ko amul sax ba koy fay. Donc aw ma société, aw ma entreprise, aw ma source de revenu. Kon nag impôt bi ngeen ma indi laa bëgg a xam pour lan la. Du man maa ko war a fay, da ngeen a juum. Nag damay laaj, dans quel pays sommes-nous? Dans quel pays sommes-nous? Boo ko bëgg sax dugg ci politique, ñu lay xokkatal, di la indil ay impôt yu nga xamante ne yow xalaatoo sax fan, xamoo sax fan la jóge, di la créer ay affaire, di la ko ci tegal ay montant yoo xamante ne mooy loolu, juste pour dagg sa moral wala pour décourager loola wala pour sonal la wala pour xokkatal la. Sama gars yi, Sénégal gu ñu nekk nii, beneen xeetu Sénégal la ñuy dund instant bii nii. Beneen Sénégal moo am instant bii nii. Politique ñoom ñi ngi ci, mais keneen amul droit nekk si. Man mouvement laa créé, commencé dugg, duggaguma sax, joxe dugal bopp rek ñu commencé. Waaye ñun lii duñu tax a dellu ginnaaw te duñu mës a arrière. Jërëjëf.